Daga ji Galsen nga ne bëgg si ndaga ji ku ko doon bëgg si.
Hey sama gars yi, na ngeen def? Mbaa ngi ci jàmm? Ñoo ngi leen nuyu te leen bëgg waat bu baax te di leen wax daal jàmm si votre chaîne YouTube. Comme ni ngeen ko xamee, analyse bi tey moom si famille sénégalaise. Waaw, tey moom famille sénégalaise ñuy ñëw defal leen si analyse, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ñu ko doon laaj si WhatsApp bëggante. Mais nag Soxna Batoor ak ba mu ñëwee daal di commencé def ay sëriñ coog nii, moo tax benn affaire am na. Nit ki sooy avant ngay takk, da ngay xool ki ngay takk bu baax, parce que nit ki jigéen mën naa nice, mais jikko bi du baax. Waaw, loolu sax nit ñi dañ koy wax, nit ki sooy takk, takkal borom jikko bu baax. Mais Soxna Batoor moom jikkoom baaxul, parce que moom li mu xam moom mooy bànneexu boppam, parce que dafa topp bànneexu boppam ba nara yàq avenir Biggi. Waaw, moom amee na àq Biggi torop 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 torop, même yaayu Biggi. Mais yaayu Biggi tamit dafa nekk nit koo xam ni dafa bëri jàmm. Moom dafa bu mënti xew moom danaa nañ bàyyi mu sedd. Biggi sax mooy jéem a fipp par yenn saa yi. Mais nag Mal tamit moom mën nañ ko foo teg benn affaire. Moom Mal dafa nekk nit koo xam ne instant bi xamatul fu mu nekk quoi. Nit ñi nag ñu ngi koy xas naan kii matul kilifa nii, mais noonu, mais nit ki su la xasee ba jekku jeex na. Yow fi la waxal, fi la wax nga xool foofu ngay xool. Affaire boobu nag moo daal Mal, parce que moom Soxna Batoor daf koo jàpp si point instant bi. Soxna Batoor moom instant bi fu mu wax Mal xoolal lay xool, fu mu ko wax waxal moom may wax, parce que noonu moom la def ba jaxase digganteem moom. Affaire bi demee wu noonu, parce que waa ji daf ko gis bëgg ko, ah bëgg ñoom ñaar seen diggante nekk, mu daal di koy utal appartement pour mu nekkaat dafa en attendant pour ñu gën a mën a waxtaanal. Mais dan naan saytaane moom, ah saa boo xëyee yaa ngi xool fenn. Affaire boobu nag moo dal Soxna Batoor, parce que moom saa bu xëyee mi ngi xool sikk, saa bu xëyee moom mi ngi xool sikk si Bigué ak yaayam. Waaw, ñoom ñaar moom vraiment vraiment sonal na leen si biir sër bi toog ba instant bi ñëpp fa ñuy wax pourquoi toujours en Soxna Batoor di am victoire, toujours Soxna Batoor moo doon am victoire. Mais nag sama gars yi, benn affaire am na, épisode yii di ñëw Soxna Batoor moom dina bëri ay défaite. Waaw, parce que moom sax défaite yi instant bi commencé na vraiment, défaite yi moom commencé na instant bi, parce que Mal tamit am na benn sens si benn côté, parce que moom sëriñam bi moo ko woo ne ko nit ki soo amee doom danga war a toppatoo doom, kenn du ko bàyyi dem, doom kenn du xuloo ak moom ak nu mu mën di mel, yow yaay kilifam. Mais nag sama gars yi, foofu lan lañ fa mën a jànge mooy nit ki ab kilifa daa baax si nit. Nit ki moom soo amee kilifa moom daanaka mën nañoo wax sa àdduna sax dafay gën a baax quoi, parce que nit moom matul, nit moom mën naa nekk si ay caaxaan foog ni moom mi ngi si dëgg dëgg. Loolu nag moom moo daloon Malo. Malo dafa nekkoon si affaire boo xam ni kenn xamul nu ko demee, foog ni moom moo nekk si dëgg néew nii. Mais sëriñam bi ba mu ko woowee ne ko déedéet, ñi ngay def sa àdduna du nii, fonkal sa doom, indiwaat ko sa kër, toppatoo ko. Mal xel mi daal di commencé ñëw ba instant bi mi ngi commencé jéppi Soxna Batoor, parce que Soxna Batoor moom ñoom ñaar ba ñu xamante ba tey Mal amatul jàmm ak ñi nga xam ne mooy ay njabootam. Mais nag sëñ bi moom def na affaire bu nice bu nice bu nice quoi, parce que moom su ko neexoon mu ne man kii digganteem ak ay njabootam sama yoon nekk si, man affaire bi ma intéressé mooy suñu diggante man ak moom ni may toppatoo nii. Mais noonu sëriñ bi da ko laaj ni yow dégg naa yàgg sa doom yéen a ngi am ay jafe-jafe ñëw nii, mu ne ko déet, indiwaatal sa doom si biir kër gi toppatoo ko. Noonu kat mooy àdduna, noonu mooy ak kilifa quoi. Mais nag Soxna Batoor sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee woon, instant bi defe tamit mi ngi commencé bëri, parce que épisode est passé yéen a ngi xool ab benn waay boo xam ni ñoom ñaar dañoo yàgg xamante. Waa ji ñëw ba si biir saalam, ba si biir kër gi nga xam ni Soxna Batoor foofu lay sëy. Mais waa ji tamit mu xam ne ni Soxna Batoor am na jëkkër, waa ji daal di ko fay attaqué ne ko di ma fóon te di ma jox xaalis. Waaw, Di ma foon te di ma jox xaalis. Waaw, Soxna Batoor moom instant bi ay affaire am mi ngi commencé essuyer. Xam naa ñi nga xam ne ni ñoo ko jëpp woon si série bi dinañ commencé kontaan quoi, parce que moom mi ngi commencé échec quoi. Waa ji nag ne ko di ma foon baa nga jox am xaalis, parce que moom ak waa ji dañoo tegoon ay dër yoo xam ne sàcc xaalis, tuumaal ko kii ak nii ak nii, xam nga. Mais waa ji dafa jóg di bëggay fóon ah ki nga xam ni mooy rakku maar bi, ndax da leen fay bett quoi. Bu daa da leen fay bett, Soxna Batoor nag foofu mel ni ku dee, mënatul wax, xool benn place rek, parce que loolu nag moom dafa métti. Yow nit kuy nëbbatu ba ñu bett la moom, dootoo xamati looy def quoi. Loolu nag moo tax Soxna Batoor, sama gars yi, affaire bi daal ma leen si mën a wax, Soxna Batoor moom instant bi ay affaire moom yàgg-yàgg day échoué, parce que nit soo nekkul si dëgg, yàgg yàgg ah dangay sonn nit. Mais soo nekkee si dëgg, lu métti su méttee tey, suba di nga am jàmm, noppal. Soxna Batoor nag loolu moo ko dal, moom nekkul si dëgg instant bi. Instant bi moom tuumalaate, yàq pour moom àddunaam neex, mais xoolul avenir bii bu mu ko mën a yàqale dina ko yàqal, teg si mi ngi tàngal xolu yaayam quoi. Waaw, Soxna Batoor moom instant bi moom ay affaire am mi ngi commencé essuyer. Loolu laa leen si mën a wax. Ko sam gars yi, analyse baa ngi noonu.